Te nangu ko la ilaha illallah. Toolu diine yaatu na, bay sawar moo la war. Ànd leen te bokku xol, mbir Yàlla benn la. Alquran ni fi sawaa'i baynana, sunna Mustafa ngi nii fi sawaa'i baynana. La ilaha illallah, sawrulahi rabbana. Sëriñ daara wañu yoon, Yàlla moo ñu boole woon. Alastu bi rabbikum, ñëpp ànd ne ko waaw. Aduna bi yéeme na, réew mi mel ni pepp suuf, nit ñaa ngi daw di wax jëm ci lii di àdduna. Doomu Aadama samu jar na waajalu ci xel, ànd leen te waajalu lëndëmaayu xabru ya. Ku jiitalul lu baax, foo ko mën di seenu waay. Sa jooja waay, booba tëj nañ buntu ya. Yaa ibaada rabbana, baadirul ilal ama, amamana mutiihula, muwaqilul bi hasana, amamana mutiihula, muwaqilul bi hasana, amamana mutiihula, muwaqilul bi hasana. Rasulul kama, rasulul kama, alayka salam min rabbi salam.
Muhammad. Alayka salam min rabbi salam.
Muhammad.
Alayka salam.
Muhammad.
Min rabbi salam.
Muhammad. Alayka salam min rabbi salam, min rabbi salam. Aw anta al-ali wa anta al-Umar. Muhammad. Aw anta al-ali wa anta al-Umar. Muhammad. Aw anta al-ali. Muhammad. Wa anta al-Umar. Muhammad. Aw anta al-ali wa anta al-Umar, wa anta al-Umar. Ya Badru Duja, ya ayna raja. Muhammad. Ya Badru Duja, ya ayna raja.
Muhammad.
Ya Badru Duja.
Muhammad.
Ya ayna raja.
Muhammad.
Ya Badru Duja, ya ayna raja, ya ayna raja. Ya Badru Duja, ya ayna raja. Muhammad. Ya Badru Duja, ya ayna raja. Muhammad. Ya Badru Duja. Muhammad. Ya ayna raja. Muhammad. Ya Badru Duja, ya ayna raja, ya ayna raja.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu musloo seytaane, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci saxaaba yi, di ndokkeel mbokku jullit yépp. Ginnaaw bi ñu Yàlla defalee tawfeex ak ndimbal bu toll ni fekkee nañ ko ay at yu bari, waaye ñu fekke waat ko ren, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu baree baree bari ci barke Yonente bi. Di ñaan Yàlla ci barke Alxuraan ñi fi teew, suñu Borom faj seen aajo. Bés bi nga xam ne moom lañ jub si, muy bésu Alxuraan, di ko waajal, nga xam ne mi ngi suñu kanam, di ñaan Yàlla ñu egg ci te mottali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ndokkeel mbokk yi ko àndal yépp, mel ni directeur école bi di mudirul am mi ngi nii toog, di imam Diallo Ndiaye, yëkkati ay kàddu sànq, waaye ànd ko ak parents d'élèves yi fi yépp ko àndal yépp, ku mel ni Yaay Faat Sarr mi ngi toog, soxna Astou Anne ak suñu wayjuru jigéen soxna Kiné Faye ak mboolem parents d'élèves yépp, ñu ngi leen ci ndokkeel ci waajtaayu bés bi. Mel ni wax ji mën naa bañ a gudd, di ndokkeel taalibe yi ko seqal te Yàlla dogal ñu koy waajal ay weer yu bari. Su sottee rek ñu koy bëgg a def samedi ak dimanche, le 11 ak le 12 juillet, juin, le 11 ak le 12 juin, comme ni ñu ko daan defee. Di ci woo ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo docteur Babou nga xamante ni moom lañ ko doon àndal at mu jot.
Te ñaan Yàlla ñu di ko ànd ak moom ay at yu bari ci kanam, di ko ci ndokkeel ci taxawaayam bu am solo bi nga xam ne moom la ci doon amee ci wàllu ay jaasiya, muy ay cadeau yi nga xam ne moom la ñuy fàggul ak gunge gim ñi ciy gunge ak mbooleem kilifa yi ci dëkk bi yëpp. Xañ na su mbokk yi jëlee kàddu gi dina mën a motale kàddu ci des soxna Siga. Di ndokkeel yéen ñi ngeen xam ni yéen a fi ànd ak ñun, fas yéene ànd ak ñun ci bés bi.
Waa Teranga TV.
Ba booba Waa Teranga TV ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci jóg gën jóg ñëw fekk suñu fii nii te fas yéene cee ànd ak ñun, ànd ko ak seen ay kilifa.
Waa Teranga TV.
Di leen ñaanal Yàlla mu sàmm leen ci barke Alxuraan. Mel ni daara ji nag mi ngi fii ci ONCAD, ak ci ONCAD. Su fekkee da ngaa jóge ci route nationale bi, soo rombee pont bi rek jël sa loxo ndejoor ay 500 mètres rek wala lu ko moyee da nga egg ci daara ji. Waaye soo jógee marché Ngelaw ci rond point bi rek jàdd sa loxo càmmooñ ci nga di nga fekk egg ci daara ji nga xam ne daara Xaadim Rasul la. Ñu ànd ko def ay at yu bëri ak waa koñ bi ci liggéeyal Alxuraan, di ci woo mbokku jullit yëpp ngir bés boobu ñu gunge ci. Mel ni taalibe yaa ngi am lu waajal lu baree baree bari ci wàllu Alxuraan, waaye ci ay wàllu xarakaat, muy saqaafi diiniya, muy culture islam yëpp ñu ngi ak moom. Jombul seeneen mbokk yi jëlee kàddu gi dinañ ci gën a yaatal. Ànd ci ak ay association yu bëri ci wàllu parents d'élèves yi, seen association ñu ngi ko ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye ci wàllu élèves yi ànd ci ak seen ay association yoo xam ni ñi ngi ko ànd ak daara ji, di taxawu daara ji ci biir ak ci biti. Lépp rek ñu ngi koy def ngir bëgg a liggéeyal Alxuraan, waaye ngir bëgg a di dëgëral diine, waaye ngir bëgg a dëgëral doomu jullit yi ci islam, ñu am xam-xam ci seen diine, am ci culture ci seen diine, am ci taxawaay bu yaatu ci société bi nekk. Loolu moo nekkoon suñu ay kàddu soxna si. Su ko defee ñu ngi wàccee kàddu yi jox soxna Astou Anne, ñoom dañoo bokk ci ñi taxawul liggéey bi. Tanfa Sarr bokk ci ñi taxawul liggéey bi, soxna Khady Diop ñu ngi nii toog, yeneen soxna yi teewagul ñoom ñoo leen fi nekkal. Su ko defee ñooñu seen ay kàddu xam naa ne dañ koy jëmal ci bés ba, ñoom ñu ngi koy waajal incha Allah. Mamadou Lamine Faye mi ngi fi, moom moo fi représenté élèves yi nga xamante ni ñoo fi waroon a teew te taxawal association mag ci daara ji te nekkuñu fi. Moom moo jël seen kàddu ci wàllu programme bi ni muy doxee, waaye ci wàllu autorité yi fii woo ci bés boobu bàyyiwuñu kenn. Suñ tuddee docteur Babou rek bàyyiwuñu kenn. Waaye ci kilifa diine yi suñ dee lim dañuy xaw du matal, waaye imaam yi ci koñ beeg génn koñ beeg biir koñ beeg biti koñ bi yëpp ñu ngi leen di.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabati ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk téléspectateurs yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara. Képp ku nekk ñoo ngi lay fekk fa nga toog, jox la suñu loxoy xol. Waaye ñu ñëwoon rek nag pour présenter leen wala pour inviter leen ci bis bu mag boobee nga xam ne ren la 19e édition bi, nga xam ne day tombeek samedi le 11 juin ak dimanche le 12 juin 2022. Samedi ba incha Allah programme bi nii lay tëddee: à partir de 9h dinañu commencer programme bi. Nga xam ne journée boobu oustaz daf ko tuddee anciens élèves yi, ñoom la ko jagleel. Képp koo xamante ne fii nga génnee rek ci madrasatu Xaadim Rasul, ci bis ba nga bokk incha Allah. Nga xam ne ñoom dañoo taxawal benn association bu mag, ñoom anciens élèves. Dimanche ba incha Allahu taala noonu rek lay demee waatee, nga xam ne 9h la ñuy tàmbaliwaat programme bi. Bu ñu demee ba 14h ñu pause, def yëfu saare ni, yëfu njuufee ni. 15h incha Allah élèves yu mag yi dinañu dugg si ak seen spectacle yi nga xamante ne nañ ko présenté. Léegi am lu ñu leen ci jot a ñamal. Loolu nag lancement kese la, mais fin bi film bi mooy dàkk incha Allah. 16h ci la cérémonie officielle bi di commencé, nga xam ne almudir ak ñam ca àndal dinañu rotal seeni kàddu, nga xam ne kàddu yi am solo lay doon, ku ci mel ni docteur Mouhamad Bayati Babou incha Allah. 17h dinañ joxe diplôme pour les meilleurs élèves, xam ne comme prime lay doon. Noonu la ñuy continuer programme bi ba fin ba incha Allah, nga xam ne élèves yi dinañu présenter benn pièce de théâtre boo xamante ne chaque année dañ ko daan présenté. Moom daal la ñuy tëjee li nga xam ne moo di journée yu am solo yooyu incha Allah. Kon xam naa foofu la ñuy rotalee suñu kàddu. À 17h incha Allah dinañu primer les meilleurs élèves, nga xam ne noonu la ñuy continuer programme bi ba fin ba incha Allah. Nga xam ne élèves yi dinañu présenter benn pièce de théâtre, nga xam ne thème bi ren ci miraas lay porté, mooy al faraid. Boobaa daal la ñuy ndër keppee programme bi incha Allah. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu.
Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbil mursalin Seydina wa Maulana Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bu rafet bi ngeen teew. Dara taxul nag loolu ngeen di jéem a dekkal wala dundal bopp moom déewul bañ di ko dekkal, muy daara ji nga xam ne ñu ngi ko tuddee Madrasatu Xaadimu Rasulullah alayhi salaatu wa salaam. Di ko def at mu jot nag, saa yu jub see rek élèves yi dootuñu may jàngalekat bi jàmm fekk defuñu ko. Defe naa benn at rek, 2021 bi rek lañ ko defuloo, ndax li ñuy tuddee mbas la xawma. Moo tax bi mu jub see itam ñu waxaat ko. Moo tax ñu woo ñu daje fi nii pour di ko préparer, muy bis bu màgg nag, waaye ñu jagleel ko koo xam ne moom itam ay ati ati ata ngi ñu ko ànd ak moom, muy ku wax Ablaye Bayati Babou. Moom lañ ko jagleel mu di ko taxawee. Ñu war ko def la 11 ak le 12. Le 12 bi nag li commencé 4 heures ba jëm gee sax laay wax, ndax du fi xaj, ndax organisation bi ci boppam dafa métti. Daanaka lu mat semaine ngi nii wala ëpp na ko, ñoom ñu ngi répété. Gis nga xale yi ñu doon def.
Parents d'élèves yi, maa ngi leen di ñaax ñu teel a génn, programme bi teel a commencé, parce que bu ñu guddee ñëw, ku nekk ñëw di naan sama doom bi tariwul, dugg na fi, génn fi, te fekk ñun parents d'élèves ñun ñoo koy def. Dañoo war a teel a génn, kenn ku nekk waajal sa doom, ñëw toog ci tànt bi, ñu mën a teel a commencé suñu programme. Ko defee, incha Allah, Yàlla dimbale ñu suñu programme bi teel a sotti, incha Allah rabbi. Maa ngi woo ñëpp le 11, ñëpp ñëw seetaan si conférence bi, incha Allah. Nañ ci Yàlla jàpp.
وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.